أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki talibe yi, maa ngi leen delloo ziyaar bu baax, di amaat mbégte ci dajawaat ci jataay bi ngir dundale ko weer wu tedd wi nga xam ne mooy weeru gàmmu, di ci ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangu jataay yi te bégal ci sëriñ bi te def ko mu bokk mu boole ko moom Sëñ Tuubaa ca liggéeyam yi nga xam ne gërëm na ko. Wax na ne itam li ñu tax di def jataay yi weesuwut xam ne sëñ bi fonkoon na weer wi, te boo seetloo mbindam dangay gis ne dara gënu ko yitteel, dara gënu ko yitteel ci moom weer wi, moo tax nu koy barkeeloo ci bëggam googee tey am yaakaar ji wet ci dajeeg ngërëmam. Noo ngi tolloon nag ci wax ni xam ngeen ñoo ngi ci fukkeelu at bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu tàmbalee woote ba am fukki at ci leen toll. Ñetti at yu njëkk ya Yàlla da ko wax muy nëbb woote bi, di ko laq, di ko wax ndànk. Ñeenteelu at ba la ko tàmbalee yëgle, coono yu bari fekk ko ca moo ñam njëkk a àndal ba niñ amee fukki at ña ko doon jàppale ñépp dal di faatu, faatuloo ci fukkeelu at, muy ki ñuy wax Abu Talib ak soxna Khadija mi nekkoon soxnaam. Soxna Khadija mën nañ ne moo doon jàppale yonent bi ci wàllu alal, ndax moom xala Yàlla da ko joxoon alal ju bari, mu daa def lépp loo xam ne yonent bi aaja na ko rek mu fexe ba loola mu yembal ko ko, nga xam ne moom moo daa dimbali yonent bi ci wàllu googu. Abu Talib nag moom da doon borom daraja, yilif waa dëkk ba, moom waa dëkk maanaam jiite dëkk ba, ñu jox ñu wegoon ko ba kenn ñi mu wut a àgg ci maanaam ab xaleem wala kum aar. Loolu moo taxoon yonente bi kon ñaar ñooñu, kii moo ko doon aar ba kenn ñi mu wut a àgg ci kawam muy Abu Talib, kee moo ko doon dimbale ci wàllu xaalis. Te ñaari yooyu bokk na ci lii tax nit mën a am dëgër ba la muy woote mën a jàpp ne. Yàlla dogal nag ci menn at muy fukkeelu at ma ci la Yàlla jëlandoo ñaar ñooñu ñëpp. Wax naa ca rajo ba ci wax ji gën a wóor la Abu Talib faatu, bañ ca tegee maanaam weeru màggal daru muy baraxlu koor ga ñetteelu weer wa ci la soxna Xadija faatu. Yonente bi nag ba ñaar ñooñu génne àdduna ci la ay coonaam yokk. Waa Màkka liñ ko daa def ñu yokk ko, bu doon benn ñu yokk ko muy fukk, ba nettali woon naa ci yu bare bare bare. Kon noo ngi toll ci wax naa itam ni ña ko njëkk a topp ñooñeet ay góor lañ, te itam wane nañ pëstéef bu mag bu rëy bu kawe seen digg ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax lañ leen def ci xeeti mbugal ak xeeti mettital ak la muy metti lépp, nga xam ne am na ñoo xam ne ca la ñàkke seen bakkan, taxul ñu dellu ginnaaw mukk, taxul maanaam liñ bëgg giñ bëggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam dara wàññi ko ci. Mën naa ci jox misaal rek ki ñuy wax Xubayb. Xubayb nga xam ne donte ginnaaw bañ demee jamono Madina la, waaye Xubayb kenn ci saxaaba yi toppoon yonente bi la alayhi salaatu wasalaam. Waa Makka dañ ko jàpp mook Zayd Ibnu Dasinata, téye ko fa ay fan ca Makka, joxuñu ko mu lekk, joxuñu ko mu naan, waaye bëggu dëgg gi nekkoon ci moom tax na Yàlla daa ko wërsëgal. Saa yu ñëwee dañ koy fekk reseñ joo xam ni day doog a ñor nekk fi kanam mu di ci xewlu. Ñu ne ko waaw lii fu mu jóge, fekk Makka moom xam nga reseñ du fa ñor. Mooy la Yàlla doon wërsëgale soxna Maryam, nga xam ne fa mu nekk ca kaw tëju fa ay fan, Sayyidna Zakariya Bi mu ñëwee fekk ko fa, fekk fa xeeti fur wi ak xeeti lekk yu neex yoo xam ni xamul fu mu jóge, mu ne ko anna laki hada, lii fu mu jóge? Mu ne ko lii de Yàlla ci moom moo ma ko fi yónnee, moo ma ko envoyé, moo ma ko wërsëgal, kenn xamul fu mu jaar. Sayyidna Zakariya ba mu gisee loolu, hunaalika daa Zakariya rabbahu, daa xam ne kii waaju baax la, mu daa tàllal ay loxoom rek tàmbalee ñaan. Loolu ci la borom xam-xam yi tegtaloo ne boo ñëwee ci waaju baax, maanaam lu si yitte dajale ko nga ñaan ko, ndax Yàlla dana rus nit ba maanaam fi bërëb ba mu ne rek du fa maanaam delloo ñaanu kenn. Moo tax xabru gaa yu baax yi nun nu fay siyaare ji bis bu ne, rawatina ñi nga xam ne ki nga xam ne moom ak mbaaxam sikku nu ko, nga xam ne ñëpp ci marché daje muy Sëñ Tuubaa. Buñ demee ca bërëbam boobu loolu nu fa yóbbu, buñ demee jox ko fay addiya, lu nu am soxla rek ñaan ko, te ku ci ànd ak positif moom boo génne gis la nga ñaan mu daal di sotti. Loolu mooy tegtal yi, mooy waaju baax. Zakariya gis nga ab yonent la, te mu xamee ne Mariam mi jigéen la, waaye dafa baax ba Yàlla di ko yónnee ay xéewal, nga xam ne fa mu ne kenn nekku fa ak moom, mu di ko fa yónnee xéewal yu mel noonu, ci la daal di def yitteewam. Gis nga fa saase Alxuraan hunaalika daa Zakariya rabbahu, maanaam ci mësta am doom, dafa ñaan Yàlla, Yàlla daal koy may ki ñuy wax Yaxya. Xubay bi moomu nag moom it loolu lu mel noonu la ko Yàlla defal, mooy fa mu ne dañ daa gis ay xéewal di ko fa dikkal. Bañ ko waree rey nag, génn ko ci bitu dëkk ba moom Xubayb keroog xam nga ci la wax bayitam yu siiw yow, bayit yu bari la, ci la wax ne maanaam walastu ubali xiina uqtalu musliman ala ay shiqin kaana fi llahi masra'i, maanaam li fekk ab jullit laa daal nu ma dee rek baax na. Bayit yu bare bari la. Fekk boobu bañ koy waaj a rey dafa wax ne may leen ma ma julli ñaar rakka, ñu may ko mu julli ñaar rakka. Ba mu sëlmalee ne ah doyulu ma de, damaa xam ne su ma continuer di julli ngeen jàpp ne damaa ragal moo tax, waaye kon danaa continuer julli ñaar rakka yooyu itam. Gis nga yonente bi mosu ko ko digal, kooku moo njëkk a julli ñaar rakka avant ngay faatu. Gis nga ginnaaw bi gaa yu baax yëpp kuñ ci waaj a rey faaw nga julli ñaar rakka doo ko faatu. Te loolu ba mu koy def yonente bi yëgu ko te digalu ko ko. Loolu tegtal la ci ne am na yoo xam ne ci lu baax su la wóoree ne dëppoo naag la Yàlla bëgg rek mën nga ko def. Lu mel ne gàmmu gi def nga xam ne yonente bi digaluñu ko, waaye borom xam yëpp maase nañ tegtaloo ko ci xeeti jëf yu mel noonu ak yeneen yu bare bari yoo xam ni alxames incha allah dinañ waxtaan ci yooyu noonu. Gàttal gi mooy Xubayb biñ demee bari dañ ko salab. Salab mooy dañoo jël ab bant wéeral ko ci nii, takk ni loxo yi, jël ay pont di ko daaj fii, daaj ci loxo yi, daaj daaj ba pont yi agsi nu tànk yi itam ñu def ko noonu ci pont bi. Ponkali pont lañ jël kii di daaj. Biñ koy daaj nag Abu Sufyaan dana ko waaw Xubayb, xanaa fi ne de boo sañoon moom fii nga ne yonent bi nekk fi te yow nga nekk sa jàmm. Mu ne ko Yàlla na Yàlla faat la yow noonu bi Yàlla bi, man de waxuma la nekk ci jàmm yonent bi ñu di ko faat, waaye ak dëgg rek bëggu moomu jam ko fa mu ne may ma boole ko nekk ci jàmm, loolu jàmm jërlu ma ko. Waaw, maanaam bëgg gu tar noonu. Te wax naa ne bu leen fàtte ni ba ci fukkeelu at bi booba julli farataalaguñ ko, koor ci ñaareelu at ca hijré bañ demee Madina lañ ko farataal. Masan googu bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam ak topp ay ndigalam, fas yéene dee ci yoon wi ngir moom, pëstéef boobu la saxaaba yi àndaloon. Loolu nag wax naa ne ngëm gu dëgër moo leen ko mayoon, te ngëm bëgg yonente bi bokk na ci li ko gën a mën a suuxat ci xol. Moo tax ak bëgg dara jiituwu ko. Gis nga aw yoonu murid wi si mi daa wax ne lii tax lii la taxal sa digganteeg sëriñ bi, sifaatu saadiqil murid ba ci jëttu mooy ba ci jëkk mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh, maanaam bëgg. Loolu leer naa ko ba tey, wax naa ne maanaam ruux yi ni ñuy communiquer bokkut ak jëmm yeeg yi nii, kenn ku ne lay jege ñale, lay jege ñal ci wàllu monde matériel bi ne ak ci wàllu ruux muy beneen monde bi bokkuñu. Bëgg nag mooy li nga xam ne moo mën a jege ñal ñaari mbir, moo mën a duy xolub nit di ko ballale ca xolub ab sëriñam di ko ca tibbal. Kon loolu lépp waxoon nañ ko. Tey nag ñu agsi ci yonente bi, xam ngeen ne ci fukki laat bi alayhi salaatu wasalaam ba soxna Xadija nelawee ca koor ga, ca kori ga rek dafa wax ne Dafa ca la tàmbali nag woote bi, mu génne ko dëkk bi, mooy yëmaleekutu ko léegi ci waa Makka, waaye da ko tàmbali di ko génne dëkk bi. Ca la dem fi ñuy wax Taïf, ca Koriwa ca la dem Taïf. Fukkeelu at mi ca Koriwa ca la dem Taïf. Taïf nag Banu Saqif ñoo fa dëkk, di ay nijaay ci moom alayhi salaatu wasalaam. Mu ne nag ginnaaw waa Makka ñoom wedd nañ ma te nanguñ maa gëm, naa dem foofa, kon xëy na Yàlla li may woote ñu man ko topp ñoom. Ba muy demit, xam nga Saqif ak Makka dafa sore, mat na 60 mayil, maanaam man loo xaw a jege 80 kilomètre wala mu ëpp ko tuuti. Maanaam diggante Makka ak Saqif, dëkk ba mu jëmoon Taïf, mat na 80 kilomètre wala lu ak lu topp. Yonent bi da ko dox. Bi muy demit, dëkk bu mu romb dana fa jaar nuyu leen, leeral leen mbirum lislaam. Waaye Yàlla natt ko, kenn gëmut. Kum dëkk mu àgg bu wootee: "Ana borom dëkk bi? Dama bëgg a wax ak waa dëkk bi." Waa dëkk bi daje, mu wax a wax a wax ba àggal jàng alxuraan, ñu ne ko daal: "Sëñ bi, boo amee yitte nga dem ci." Maanaam kenn gëmut. Maanaam njëlbeenu islam da nga ci dégg ne mbir du xëy rek sotti. Fi ne 10 at yi ba nañ demee Madina, gis nga daanaka ay benn benn dugg, kenn nangut a dugg ci islam. Ba mu àggee Taayif it, wax nañ ne dafa am ñett ñoo xam ne ñoom la ciblé, muy ñoo xam ne ñoo bokk sax benn baay, ñetti mbokk, mooy ki ñu wax Abdu Yaayil ak Mas'ud ak Xubayb. Ñoom ñëpp doomi Amr ibnu Umayr Saqafi lañ. Ñoom ñett ñooñu la njëkk a dem ci ñoom, toog ak ñoom, ne leen daal daa am lu ma yëkkati. Bi mu ñëwee ne leen daa am lu ma yëkkati, mooy man kat Yàlla ci boppam moo ma yónni. Li ma yónni it mooy lislaam, mooy itam la ci jiitu mooy gëm Yàlla te xam ne kenn rek la. Xërëm yii ñu fi jaamu ni yépp du Yàlla. Te itam ngeen we, maanaam ñu nga teg ci itam maanaam jëf lu baax ak bàyyi lu bon. Lima lim yi nekk ci lislaam yépp ba àggal. Ñett ñooñu nekkoon ñoo xam ne ñu ñàkk kersa lañ, dama Yàlla jégal. Kenn ki dana ko: "Yow de, su fekkee yow mii rek la Yàlla yónni, giñ naa ne danaa dem ba ca Kaaba ga ma xotti te yére yépp yàq foofa, ndax yow bu fekkee Yàlla amul kenn ku mu yónni ku ma yow." Ndax moom xem nañ ko ak col gi, col gi mu col ak melo yu mel. Kenn ki ne ko daa: "Ama wajadallahu ahadan xayra, xanaa Yàlla amul keneen ku mën a yónni ku la weesu sëñ bi?" Kajares ne: "Man de sax wax ji duma ci sori, ndax yow jëraloo man daal sax duma ci waxante man di sonn." Ne ko ndax ñaara am benn: su fekkee Yàlla la yónni, xëy na ëpp nga ma daraja ba sama jëru may wax ak yow. Fekkee itam yónni wala wax ak yow yàq wax la. Moo tax ñoom ñett noonu lañ ko tontoo, tontu yu ñaaw yooyu. Yónnente bi ne leen: "Léegi nag li ma leen di sàkk kon ngeen li jotaay bi ngeen nëbb ko, ngeen nëbb ko, mooy bu ko kenn yëg." Maanaam waa Màkka buñ déggee nii ñu koy reetaane fii, ñoom dañuy gën a sikkal yonte bi, dañ koy gën a wax lu lañ daa wax. Ñu ne ko loolu duñ ko def, danañ yónni ndaw Màkka xamal leen liñ la tontu lépp ak mbir mi lépp, nu tasaare ko, siiwal ko ba ñëpp dégg ko. Yonte bi foofu xam nga am na fa 10 at, 10 fan yoo xam ni day def waa dëkk ba ak kilifa ya, kum ca xam rek dana dem toog ak yow, leeral la mbirum lislaam. Waaye Yàlla dogal kenn gëmut ci ñoom. Mujj nag ñu ne ko: "Yow sax dëkk bi dañoo bëgg nga génn ko, ndax yow yaa ngi ni waaj sonal ci dëkk bi." Yemuñ ci loolu, ñu wax waa dëkk bi, xale yi ak gone yi nga xam ne ay ñi nga xam ne xamuñu tus, ñu ne leen: "Yéen génn leen ko, xeere leen ko." Ñu fekk ko fi mu toog moom yonente bi ak Zayd ibnu Xaarisa, ñoo moom la àndaloon. Ñu topp ko nag ak ay xeer, di ko xeere, di ko xeere, fu ne xeer jóge fa ak ay yatak. Nga xam ne Zayd ibnu Xaarisa daa mujj jël mbubbam ak ni mu koy ñëw mel ne ku ñàpp, maanaam muur boppam ci gën a ci yonente bi alayhi salaam, bañ xeer yi agsi ci moom. Waaye teewul xeer yi léeg-léeg rek mu romb Sayd agsi ci sang bi alayhi salaatu wasalaam. Sayd moom yaram wi keroog dafa dagga dagga dagg ba lépp di tuur ak deret. Yonente bi itam xeer yi dafa am yoo xam ne dafa agsi ci moom. Ñu topp leen ba ci benn Tóokóor boo xam ne ki ñuy wax ñaari ñu dëkkoon Makka ko moom, mooy Utba ak Shayba doomi Rabia. Ñoom ñaar ñëpp doomi Rabia lañ. Utba ibnu Rabia ak Shayba ñoo ko moomoon. Nga xam ne mat na 5 kilomètre boo génnee Taayif, foofu lañ ko bàyyee. Yonente bi dara ji di siit ci moom, mu ànd ak Zayd ñëw ba ci tóokóor boobu, ci genn garabu tàndarma wala genn garab rek, mu daal di fay toog. Ba mu fa toogee nag, ca la wax waxam ju siiw joojee, mooy jaaxle na booba, maanaam 10 at ak Yàlla yónni ko muy woote, kenn wuyu ko, te itam maanaam mënta wax kenn mu dégg ko boole ci. Ca la wax nag ne ko: "Allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawani ala nnaas, ya arhama arrahimina, anta arhamu arrahimina wa anta rabbul mustadafin, ila man takiluni, ila aduwwin yatajahamuni, aw ila sadiqin mallaktahu amri, in lam yaku bika gadabun alayya fala ubali, gayra anna aafiyataka awsau li. Audu bi nuuri wajhika alladi ashraqat lahu alzulumat wa saluha alayhi amru dunya wal axira an yanzila bi gadabuk aw yaxilla bi saxatuk, fa laka al utba xatta tarda, wala xawla wala quwata illa bik." Wax jooju wax ju fees dell ak ay yëg-yëgi la ci biir, maanaam wax ju kaweeg noonu. Mooy da ko wax ne ko: suñu borom, maa ngi lay jàmbat nag doyadi gi ma doyadi nii ci biir nit ñi ak ñàkk gi ma ñàkk ay pexe, pexe mu ma jéem rek du sotti, maanaam doyadal gi ma nit ñi doyadal itam maa ngi la koy jàmbat, loolu lépp maa ngi la koy jàmbat, ndax yow rek yaay kii dàq yërëm ñëpp. Maa ngi lay ñaan nag nga sotti ma sa yërmande, ndax yow yaay buurub ñi néew doole ñëpp. Daal ne ko nag suñu borom: waaw, koo ma booleel nag fi ne ak koo ma bàyyel sama biir noonu yi nga xam ne dañ may tooñ ak di ma sonal nga may bàyyee, wala bokk mbokk yi nga xam ne mun amuñu njariñ wala amuñu doole. Ne ko nag maa ngi maanaam giñ ci yow rek, ci sa leer gi nga xam ne moo dàq mboolem lëndëm yi, ak sa jëmm ji sell jooju nga xam ne mooy mën a yéwénal lépp. Mooy li may muslu ci yow mooy bu ma sa mer topp. Bu fekkee ne lii ma dal danga maa mere moo tax, loolu maa ngi koy jéggulu di ñaan nga teggal ma mer moom. Su fekkee nag lii ma dal dalaa neex moom, kon moom naa ci wéy, awma maanaam du ma dellu ginnaaw mukk. Maanaam leen rek moo may naqari mooy ma nekk ci ne damaa jàdd yoon te yëguma ko, waaye su ma wëree ne maa ngi ci yoon wi moom, lii lépp nangu naa ko te neex na ma. Wax la ju daw yaram joo xam ni da ci déyaale ak boromam. Bi mu waxee loolu nag, fekk tokkoor bi wax naa ne Utba moo ko ak Rabia, ñoom seen nañ ko mu toog. Biñ ko séenee ak melo wi, ñu yërëm ko. Dégguñu wax sax, waaye yërëm nañ ko. Ñu daal di yebal seen benn xale ngóor soo xam ne dañ koo moomoon ñoom, ne leen ne ko jox ko benn pot def ci ak xéewal, wax ngóor si ne ko dem leen, demal jox ko kee. Ñoom xam nañ ko, waaye booba ay yéefar lañ itam, ñi gënoon a sonal yonte bi lañ, waaye keroog yërëm nañ ko ci melo bi. Addaas, ngóor si mi ngi tudd Addaas. Addaas bi mu ñëwee jox yonente bi alayhi salaatu salaam pot bi, fekk booba dañ cee def tàndarma. Yonente bi alayhi salaatu salaam wala raseñ, am na ñu ne raseñ. Yonente bi alayhi salaatu salaam jël benn raseñ daal di koy xewloo, waaye bi mu koy jël dafa wax bismillah. Bi mu ne bismillah, Addaas ne ko: xanaa yow dëkkoo fi? Loolu de waa gox bi ñoom duñ ko wax. Yonente bi ne ko: waaw, yow yaay kan bay xam li waa gox bi wax ak luñ dul wax? Mu ne ko: man ab nasaraan la. Xam nga bismillahi ñee moom, xam nga laata lañuy wax Uzza, duñu wax ñoom maanaam maa ngi tàmbali ci bis ci turu Yàlla. Mu ne ko: man ab chrétien la. Adas ne ko: man nasaraan la, nay nawaa la jóge, doon ab jaam boo xam ne ñu ko jàppe foofa. Yonente bi ne ko: foofa de mooy dëkku waaju baax ja ñuy wax Yunus ibnu Matta. Addas ne ko: da nga xam Yunus ibnu Matta? Mu ne ko: waaw, xam naa ko bu baax, ndax moom sama mbokka ab yonent la woon, man it yonent la.
Addaas daal di tàmbali rek këf loxob yonente bi di ko fóon, di ko fóon fóon yu bare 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 bare, ngir moom gëj naa gis lu bokk ci ak yonente, te xam ne te xol ba itam ngëm dugg na ci. Utba ak Sayba bi ñu gisee Addaas li muy def, ñu ne ah, sa ngóor si sa waaye njabar na ko, ma ngi ne di ko fóon nag, di fóon loxo ba di ko sujjotal. Nee na Addaas daal di ñëw. Bi mu ñëwee ñu ne ko waaw, Addaas sax bi mu ñëwee dañ ko tàmbali yet ne ko waaw, li nga def nag yow ñu yónni la nga jox ko xewal gi nga dem fa di mel ne mooy leen kii ma gis de ku ko gën ci kaw suuf amu ci, amut, mooy ki gën ci kaw suuf fi na ni. Ñu ne ko yow loo xamee noonu? Mu ne damaa wax loo xam ne ab yonent rek moo koy xam. Utba ne ko Addaas, yow sa diine ji nga nekkoon moo gën diine yi waajee, bàyyil yi ngay wax, demal ci liggéey ba, day koy daq. Foofee nag la yonente bi alayhi salaatu salaam moom it tàmbali jógewaat fa ñëw di dox jëm Makka. Bi muy ñibbisi itam yonente bi coom moo nett li ni daa dox ba mu yàgg rek, nee na ma seen Jibril, maanaam ak xool ci asamaan si rek seen Jibril alayhi salaatu wasalaam muy ñëw. Nee na Jibril daan ne ko fekk booba maanaam gaa yu baax yëpp dañuy wax ne ba lee xewee moom ca Makka ca Taayif, mboolem asamaan si malayka yëpp dañu maase yëngu ñaan suñu borom mu jàppale ko, ndax daal yonte bi nga xam ne moo gën ci mbindeef moom la Yàlla maanaam moom la Yàlla gën a fonk ci nit ñi. Yàlla da ko yónni ngir yërëm jaam ñi rek, moo tax mu yónnee ko, mu yërmande Yàlla ci kaw suuf, représenté yërmande Yàlla, ñu di ko toroxal ak di ko tooñ tooñ yi ak di ko def lu mel nii. Moo tax malayka yëpp jàmbat suñu borom loolu. Yonte bi ne damaa dox ba mu yàgg rek ma seen Jibril, li Imaamul Buxaari net li, nee na Jibril ne ma kat Yàllaa ma yebal ak malayka mii ngay seen, mooy malaaka mi yore wàllu montagne ji, malakul jibaal. Nee na lu la neex nga digal ko te loo ko digal mu def ko. Malayka mi ne ko tàmbali nag di ko leeral moom li man lépp, mu ne ko daal man montagne yi man la ko Yàlla digal, man la ko Yàlla dénk. Waa Màkka gis nga leen ci aw xur lañ dëkk, ñaari montagne moo leen wër, bu la neexee ma boole leen rek maase leen mu nekk seen bàmmeel. Yonte bi ne ko bal arju an yuxrija allahu azza wa jalla min aslaabihim man yaabudu llaha azza wa jalla waxdahu la sharika lahu bi. Yonte bi ne ko déet, bu leen suul, ndax xëy na ñoom buñ gëmutit seeni doom ëllëg mën nañoo gëm Yàlla di ko wéetal di ko jaamu jaamu gu tegu ci yoon. Moo tax bu leen suul mukk. Foofu dañuy gis yërmande yonte bi alayhi salaam. Bu doon kenn ci nun ñi faat nga waa dëkk bépp la lay wax, amatu sikk la lay wax. Maanaam yow nga sa biir yi bokk ñu di la xeere ay gone di la maanaam ma la jégal saaga ak wax ju ñaaw ju ñu wax la ko, xeet tooñ ju ñu def la ko ci sa biir yi bokk. Maanaam feneen surtout yonte bi nga xam ne am nay télé bi booba Zayd Ibnu Xaarisa mi ngi ci ginnaawam di ko jéem a fag digg ay télé yom sëñ mi nga di la xeere ka kii, boo amul benn bati da ngay faat waa dëkk bépp, amatu wala. Waaye yonte bi gis nga ko da wax malaayka mi ne ko bàyyi leen, bu leen suul. Bi muy ñëwit ca yoon wa, xam nga Yàlla daa tàmbali nag di ko feeñalal mbégte yu baree bari, yu ay bégal yu baree bari yu mu koy bégal. Ca yoon wa ca la jinne yu baree bari gëm keroog. Ci la suñ borom wax ne suñ borom moo ko net li wax ko ne ko junne yi, maanaam ci yoon wi benn guddi goo xam ne da doon julli di jàng Alxuraan, jinne yi ñëw di ko diglu. Bañ ko digloo nag ba àggal, jinne yooyu ñoo dem waar seen mbokk jinne yi ne ah, ab yonente ñëw na, te itam maanaam li muy woote mooy diine ji wér, nan dem topp ko. Maanaam jinne yépp maase daanaka gëm, daal di gëm yonente bi alayhi salaatu salaam. Loolu suñu borom nett na ko ci ñaari saar, suratul Ahqaaf li mu wax ne wa id sarafna ilayka nafaran min al jinn yastamicuuna alqur'ana falamma xadaruhu qaalu ansitu. Maanaam jinne dañ faa romb bi dem rek dégg yonente bi jàng, ñu ne déglu leen, noppi leen nu déglu kii li mu wax. Biñ ko dégloo falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirina, bañ ko digloo ñoom ñoo dem ci seen mbokk jullit ja tàmbali di leen waar. Qaalu yaa qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ila tariqin mustaqim. Yaa qawmana ajibu daa'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim. Ne nun daal déglu nañ kaddu goo xam ni Alxuraan la, te téereb Yàlla la boo xam ni bokkut ak diine ya fi nekkoon, diine ya fi nekkoon fi ne folliku na.
Tàmbali di waar seen mbokki jinne yi ba ñëpp gëm. Loolu Alquran wax na ko suratul jinne itam: qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun min al jinn fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban. Maanaam wax jeenu dégg, wax ji yéemoo yéemu la. Xam nga Alquran, yonte bi bu masaa di waar nit, bu ñëwee du la wax dara, daanaka day tàmbali jàng Alquran rek. Alquran ñi xam làkk wi te dégg ko te mos ko, maanaam dara jenn wax melut ni moom. Maanaam Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo positif ñëpp, moom daa ne inna tilaawatal kitaab bi mulku, maanaam nguur gu rëy la sëñ, maanaam dara ëpp daraja ak dara gënta kawe, maanaam mën a jàng Alxuraan di ko dégg. Inna tilaawatal kitaab bi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku, du loolu loxal. Inna tilaawatal kitaab mulku am na moom wala mi ngoog ñu xoolaat ko ba léegi. Ay noonu la ko waxee, mooy maanaam ne jàng téere bi ak nguur la, ay nguur la goo xam ne Yàlla da koy defal, da koy baaxee aw nit rek, xéewal la goo xam ni maanaam nit nguur mooy nit ak kawe rek, nit kawe na ba tàyyi daraja te ak bët ci mën a am xéewal googu, jàng ko di ko mos neexitu Alxuraan. Moo tax jinne ñoom bañ ko déggee rek lañ daal di tuub ñoom ñëpp, daal dugg ci lislaam. Loolu it xam nga lay daal di bégal yonente bi. Yonente bi coono bee ak métti ba mu nekkoon yii fàtt tax na mu daal di fàtte loola. Mooy Yàlla wan na ko ne maag malayka yi boole naa la ñoom, loo neex ñu def ko ci jaam ñi, nga xam ne bu ne woon faatal waa Tayif ñëpp faatu ci guddi googu, mu xam ne kon Yàlla mi ngi fi wetam di ko jàppale. Ñaareel bi itam jinne yi gëm nañ ko moom, bu ko nit ñi wedde itam jinne yëpp maase nañ gëm ko. Ci noonu xam nga ci gàttal rek yonente bi la dem daal duggaat Màkka. Ba muy duggi Màkka nag, waxoon naa ne Màkka boo buñ la masaa kii ba nga génn fa, boo fay duggaat faw nit a lay làq, lu ko may bala ngaa dugg dañ lay dab faat la. Ba muy dem nag ci gàttal ki ñuy wax Mut'im moom mooy ki ko làq ba mën a duggaat Màkka. Ci loolu itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam la wëy ca biti Màkka, dëkk yi jege Màkka ak giir ya leen jege, mu fenn fu ne mu dem fa wax leen mbirum lislaam. Bokk na ca giir yooyu mën naa cee lim Banu Amir Ibnu Sasaata ak Muhaarib Ibnu Xafsa ak Fazazata ak Gassaan ak Murrata ak Xanifa ak Sulaym, Abs, Banu Nadr, Banul Buka, Banu Kindata, Banu Kalb, Alxaaris Ibnu Kaab ak Usrata ak Xadaarima. Ñoo ñëpp ay giir lañ yoo xam ne fu ci ne yonte bi dem na fa gaaral leen lislaam ak li ko Yàlla yónni. Ñoom ñëpp ñu maase, kenn topp ko ci ba léegi. Fu mu dem rek am na ñoo xam ne sax dañ koy wax wax joo xam ni kenn mënu ko dégg. Am na ci ñoo xam ne moom mbirum àdduna lañ ko gisee, mooy lu mel ne banu Amir Ibnu Saxsaxata. Ñoom bañ demee, ba mu demee dajale leen wax ak ñoom ba àggal, dañ ne ko waaw. Fekk am na kenn ci ñoom koo xam ne ku yewwu la, ku ñuy wax Buhayra Ibnu Firas, dafa wax ni waa jii de man su bokkoon sama giir gi arab yëpp naa leen moom, ndax li mu wax ni maanaam procès ngi ci misaal, maanaam fekkoon ci nun la bokk, maanaam daa feex ba arab yëpp nekk sun, maanaam daa leen moom ñoom ñëpp. Daan ne ko waaw yow sëñ bi, suñ la toppee ba mbir mépp nekk sa loxo, ñëpp gëm nga jiitu, soo fi jógee xilaafa gi maanaam ku lay wuutu, ku moom say mbokk lay wuutu, wax Makka am noonu nu muy demee. Yéen tamit ne mbirum xilaaf ma xilaafa man taxuma wax, maanaam lii ma daal Yàlla ma ko yónni, su ma fi jógee ku mu neex Yàlla moom la koy jox mu woyal ko. Mu ne ko lool nag, waa ji ne ko lool nag duñ ko def, ndax yow fi ne mën nga fay jóge say mbokk bëgg a yor mbir yi, loolu moo tax noonu kay bu fekkee da nag nu ci wutal cër bu mag boo xam ne boo fay jógee nu mën a yilif, nu mën laa topp, waaye bu dul loolu du la mën a topp mukk. Maanaam nga gis ne ñooñu mbirum àdduna ak projet bi àdduna lañ ko gisee woon. Moo tax giir yooyu yëpp mën naa ne kenn gëmu ci. Teewul nag yonente bi daana def it kenn kum xam, yonente bi boobu mënta génn dëkk bi, waaye ku fa ñëw ca dëkk ba rek daan la gàttandu wax yow ci lislaam. Bare nag ay benn benn yoo xam ne moom jot nañoo tuub dugg ci lislaam. Bokk na ca ki ñuy wax Suwayd Ibnu Samit, nekkoon ab waykat bu bari xel bu ñëpp wormaal, nga xam ne moom dañuy jàppoon ne ku ko gën a mat amut. Moom Madina la dëkkoon. Benn bis la ñëw Makka, Yonente bi tàmbali dab ko di wax ak moom ci lislaam. Mu ne ko waaw yow di dégg naa sa mbir, maa ngi yow ku ci gën le loo yor? Yonente bi noonu loo ne ko loo yor? Mu ne ko man de xikami kii jaamu Yàlla boobu Luqmaan, xikami Luqmaan yëpp laa bokkal. Tàmbalee wax a wax ba mu àggale, yonente bi ne ko loolu de bokkut ak li ma yor man ak li ma lay woo jëme. Man alquran ci boobu la Yàlla wax, Yàlla ci boobu mooy wax wax joo xam ni mooy alquran, mu jaarale ko ci man di ko wax mbindeef yëpp. Ba mu tàmbalee jàng wax wax ba àggal jàngay aaya rek la waaji ne ah li nga wax de wax dëgg Yàlla bokkut ak jeneen wax mi. Ci la daal di tuube moom Suwayd moom Ibnu Samit. Bokk na ci ki ñuy wax Iyaas Ibnu Muaz, moom it xale la woon boo xam ni waa Madina ñoo ko yónnoon. Booba xam nga Aws ak Xasraj am na xeex bu dugg bu dex seen diggante boo xam ne wala yàq Buaas, xare Buaas. Xare boobu nag bañ koy waaj a jub, Aws waa Aws dañu yónnoon Makka bëggoon ñu jàppale leen ñoom, ndax Xasraj dañ leen ëpp. Ñañ fa yónni woon nag délégation ba ñuy wax ak Makka ba génn, yonente bi da leen a dab di leen leeral mbirum lislaam, ne leen yéen kat xaar leen ma wax leen lu gën li ngeen di dox lépp, mbiri xeex yooyu ngeen dox. Tàmbali di leen leeral lislaam. Ba mu àggalee, Iyaas Ibnu Muaz daan ne yow de wax dëgg Yàlla lii ngay woote nii wax dëgg Yàlla moo gën lépp, yii nu nekk daal ay caaxaan la. Ba mu ko waxee mbokk yee daal di jël suuf rek xëpp ko ko ne ko yow sëñ bi li nga wax nun lii taxunoo jóg, daal di dem. Moom kon moom it tuuboon na. Ak ñu bare bare bari ku mel ne Abu Dharr al-Ghifari, moom ñe dëkk Madina, Iyaas mi ak Suwayd moom nga xam ne Madina lañ dëkk, ca la déggee, ci ñoom la déggee xibaar bi, xibaarub lislaam, tàmbali di ko gëstu. Ba mu ci amee lu leer ci ne yonente bi day woote jëme ci jenn diine, maanaam ñu gëm Yàlla kese bàyyi xërëm yi. Fekk moom xërëm la daa jàmm. Wax ne sax ne fa mu bàyyee xërëm yi mooy xërëm yi xam nga waxoon naan dañ ko daa jaay nit ñi. Boo bëggee wërsëg xërëm bii la nga jël ko def sa saak, nga xam ne foo dem yóbbaale ko. Waaw, danañ ko defee diñ ko wax ni Seydina Omar daa wax naa dañ ko defal ci mburu, nga xam ne léeg-léeg boo nekkee ci àll yi boo jaaxle ba jaaxle doo am loo lekk, xërëm bi rek moo fi ne, nga xam da ngay mujj rek xewloo ko far benn. Abu Dharr al-Ghifari nag dafa mas a dem ci àll, nekk ci àll bi, xërëm bi mu yoroon ne fi mu ko teg nii, génn dem dikk fekk ak ci li jaar fi ba saw xërëm bi. Bi mu ñëwee tiim ko nag gis till gi saw ko, mu ne daal li daal wax dëgg Yàlla neexul neexul du Yàlla. Yàlla rabbun yabulu sa'labaanu bi ra'sihi laqad maana man baalat alayhi taalibu. Maanaam Yàlla joo xam ne till dafay jaar saw ci bopp bi ba mu fees dal, mu dem nu ko neexee, kooku du Yàlla. Ca la moom it nekk di gëstu ba mu ñëwee ci yonte bi, bis ba mu njëkkee toog yonte bi, lu gudd la mënoon naa ko nett waaye dama ko bañ a guddal. Ba mu ñëwee ba mu njëkkee toog yonte ba mu toogee yonte bi rek la daal di gëm. Yonte bi nag ne ko man ngaa nëbbu sa ngëm, ndax waa Màkka bu ñu xamee ci yow ne gëm nga rek dañ la duma. Mu ne ko duma ko nëbb, dama koy fesal, bu ma génnee rek leeral leen ko ñoom ñëpp ca penc ma. Ba mu génnee itam la wax waa yéen waa Màkka man day jébbalu naa, tàmbalee wax rek gaa ñu fekk ko fa di ko dóor, di ko dóor fu ne aw dóor fekk ko ba Seydina Abbas mi bàyyi ba ndaw yonte bi moo ko fekk ne leen yéen kat yéen a ngi def lu ngeen xamul, kii giir gi mu dëkk muy Xafaar ci yoonu maanaam Madina la, te bu ngeen di jëndi marchandise foofu ngeen di jaar, su ngeen ko faateele mëntu leen a jëndi marchandise moom, lu ngeen fa jaarale ci àll rek gaa yi dañ ko nangu, ñu daal di koy bàyyi mu daal di ñibbi. Kon ay benn benn laa bëggoon wax, daanañ tuub, mënoon naa ci lim yu bare bari. Ba benn bis nag aju fukkeel fukki at ak fukki bi ñëwee ba ci fukkeeli at ak benn ca aj ga nag, ca la juróom benn nit yu jóge woon Madina ñëw. Ñooñee xam nga fala diggante jokkaloo gi yonente bi ak Madina tàmbalee. Juróom benn yooyu mooy Asad Ibnu Zararata ak Awf Ibnu Alxaaris ak Rafix Ibnu Malik, Qutba Ibnu Amir, Uqba Ibnu Amir ak Jabir Ibnu Abdullahi. Ñoom juróom benn yi yonente bi daa def moom nam ko daa defee rek, yonente bi moom daa def marché bu am dana ne Abubakar nan dem, nu dem bu dem ca marché ba taxaw di leeral waa marché bi.
Loolu kenn ku ko lislaam jaral la te boo fi ne ni amul. Maanaam yonent bi li ko maanaam moom it posté bi am ci jot li ko Yàlla yónni, kenn mësu ko gis. Loolu tey ji ku ko def dañ jàpp ne da nga sa xel a neexut. Dem ci marché bi leeral waa marché bi mbirum diine ak lislaam, jàngal leen ni ñuy jàpp, ni ñuy jànge, ni ñuy sangu farat. Loolu ñun kenn ku ne ci rus nga ko daal. Yonent bi nag noonu la ko daa defee moom. Bi aj gi ñëwee itam danaa def guddi laa dem, ndax bu ma saa dem bëccëg waa Màkka dañ koy topp di ko yàqal ak di ko wax lu kenn xamul. Waxoon naa ne Abu Lahab baayam bu ndaw boobu moom da ko daa topp, su waxee ba àggal mu ne déglu leen mbooloo bi, ma wax leen benn baat, mooy kii li mu wax nii bu leen ko déglu, sama ndooma maa ko yar, xel mi ci bopp moo neexut, bu leen déglu lenn ci li mu wax. Waaw, moom jërut a déglu, danoo të rek daa të ay bokkam wax a wax ba kenn dégg li mu wax. Aj gii nag yonente bi daa bàyyi ba guddi mu wax Abubakar ne ko nan dem. Bañ demee mu tase giir yu baree bari, wax leen mbirum lislaam, ñoom ñëpp daanaka ñu lànk. Bi mu ñëwee nag ci wetu Minan, fekk foofa juróom benn ñeema waxoon jóge Madina, foofa lañ nekk, foofa lañ daloon ñoom. Yonente bi daa dégg rek, maanaam fañ ne daa dégg seen wax ji, mu daal di ñëw jàdd fa ne leen waaw yéen fu ngeen jóg, fu ngeen dëkk? Nu ko noonu de ay waxambaane la ñu dëkk fu ñuy wax Yasrib. Xam nga Yasrib la Madina tuddoon. Yonente bi ba mu fa ñëwee lañ ko tax di tàmbali tudde Madinatu Rasul, mooy dëkkub yonente bi. Waaye ba mu fa daataa ñëw Yasrib lañ ko daa wax. Ñoom ñëpp ci waa Xasraj la bokk lañ bokkoon. Yonente bi ne leen waaw yéen a dëkk ak yéen ak yahood yi yéen a dëkk de. Ñu ne ko waaw noog yahood yi dëkk. Fekk loolu xéewal la ci, ndax yahood yi ñoom xamoon nañ ne yonent dana dikk. Daanañ wax sax waa Madina ne leen, waa Yasrib ne leen yonent bi waaj ñëw bis bu ñëwee nun lay àndal te yéen ñëpp nañ leen faagagal, faat leen yéen ñëpp. Yonent bi nag Yàlla dogal ginnaaw daanañ ko wax ba waa dëkk bépp xam ko, moo tax juróom benn ñi dégg nañ mbirum yonente bi. Moo tax yonente bi keroog ba mu leen ne yéen ak yahood yi dëkk, ñu ne ko waaw, mu tàmbali nag di leen leeral mbirum lislaam. Ba mu leen leeral ñoom ñëpp ñu far gëm, juróom benn ñoom ñëpp, ndax ñoom dañoo daal xalaat xam ne kat lii lay kii la yahood yi daa wax, léegi nañ ci njëkk yahood yi, noonu nañ leen njëkk, nañ ko njëkk gëm. Su ko dee yahood yi ñoom maanaam ñu njëkk leen ci. Ginnaaw ñoom daanañu wax ne bu mu yonente bi ñëwee dañuy ànd ak moom faat leen, léegi nañ leen ci njëkk ñoom. Juróom benn yooyu nag bañ gëmee ñooñu ñu barke, ñu Yàlla barkeel lañ, ndax ci la mujj dëkk ba yépp fi ne ci lañ jaare gëm. Bokk na ci lañ wax yonente mooy dañ ne ko yow kat lii ngay woote sax nag lu dara, nun dëkk bañ dëkk ay xuloo dafa bari ak xeex, kenn jubuwutu sa morom, kër gu ne di tëkku sa morom. Yow ngi ñaan Yàlla sa diine ji dëkk bépp nangu ko suñu waa dëkk ba, ndax dana tax nu doon benn ba bàyyi xeex biñ daa xeex. Ñoom nag bañ delloo nag dañuy ñu farlu topp waa dëkk ba di leen leeral mbirum Seydina Muhammad ak mbirum lislaam. Mujj waa dëkk ba daanaka kër ñëpp a xam Seydina Muhammad. Mi ngoog bañ delsee ca déwén sa rek 60 lañ wala 70, danaa ci ñëw insha Allah ci kanam. Bañ delsee ca déwén sa 60 lañ wala 70, danaa ci ñëw léegi ci kanam. Léegi nag ba tey ci at moomu ci la yonente bi denc soxna Aïcha, ci lañ ko jox, ci lañ ko fasal rek. Waaye dem nañ ba Madina ca at ma njëkk ci ca gàddaay gi, boobee lañ ko dooga nag indil ca këram alayhi salaatu wasalaam. Soxna Aïcha doomi Sayyidina Abu Bakrin Siddiq la. Ba tey itam ci atum fukkeel boobu ak benn, ginnaaw bu jafe-jafe yooyu yëpp xewee, ci la ko Yàlla defale lu rëy, mooy da ko rañaane. Maanaam loolu it bokk na ci li ko Yàlla fayee ci coono yi mu daj. Maanaam keroog gis nga wax jeem waxoon di wax na Yàlla damay ragal ne dama nekkul ci li nga gërëm wala danga maa mere ndax coono yi ma nekkee nii. Yàlla faye ko far nag defal ko li ñuy audience boo xam ne moom da ko wooy fii ci kaw suuf si, mu dem ba fa suñu borom tabaaraka wa taala. Suñu borom moom mi ngi fépp, kenn xamul loolu fu mu xamee. Ma borom xam-xam dañ naa asamaan ñaareel ñetteel, waaye yooyu kenn mën na ko expliquer. Asamaan ñetteel kenn xamul nu mu demee, Yàlla rek koo xam ak yonente bi. Waaye lu mën a xew moom yonente bi misaal nanu ko yoon wa ba mu leer ci suñu bopp. Loolu mi nga amoon ci Aw rajab 27 fan ci weeru rajab. Loolu it yonente bi leeral na lépp lu gudd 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 la. Mooy yonente bi nee na booba damaa nekk ci néeg bi tëdd, nee na ma jekk-jekk gis ñaari malaaka, Jibril ak Mikaayil. Bi ñëwee kenn ku ne mi ngi nii de. Ne loolu def naa ko ñetti fan. Ñetteelu fan ba nag ca lañ ñëw nag yeema ne ma kaay tey moom maanaam da nga war a am tey mbir yu bare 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 moo nekk sa kanam yoo war yu ñu la war a wan. Neen li njëkk a def mooy dañu ko yóbbu ca Zamzam. Zamzam ab teen la bu nekk ci wetu Kaaba gi, moo Kaaba ga sorewul ba fi mu ne nii ma nga fa. Teen boobu dañ ko yóbbu def ko nañ ko defoon ba muy xale, dañ ko tëral xar biir bi nii. Biñ ko xaree nekk ci biir bi di lëx-lëxi, neen di raxas, am na duñ ndox mi daal ne ñu ngi jël di raxas. Nee na indi benn palaat boo xam ne lépp or la, palaat bu rafet. Nee ñu ne ma lii xekk ma moo ci ne ak imaan ba mu fees del, nee ñu sotti ko ci biir xolam, daal di maasalewaat dënn ba daal di dem. Masalan yooyu fi ne da nga ko gis ci taarix, waaye mbiri ruux la yoo xam ni kenn mënu ko expliquer fi ne ci monde matériel bi. Masalan mbiri ruux la yoo xam ne yonte bi moo ko xam ak gaa yi nga maanaam du luñ mën a dégg déggin goo xam ne maanaam fi ne tey ngëm Yàlla nuñ koy defee ci palaat dina ko sotti ci sa xol, xam nga loolu mënu ko expliquer. Waaye nag suñu borom tabaaraka wa taala des na ci dégg ne yépp fi ne dafa nekk jëmm ci moom. Fi ne baat bi nga wax sax yowmal xiyam jëmm lay doon ju taxaw fi ne bu dee ju baax dafay amee melo wu rafet, boo amee fekkee du wax ju baax day doon jëmm joo xam ne ju ñaaw a ñaaw nga xam ne bu la jegee ngay waajal maanaam taf sa gémmiñ ngir xeeñ nga mu xeeñ. Ñu dajale la wax yooyu yëpp na la baat yëpp soo yaa ko fi wax nga ñu nekk sa wet, maanaam mboolem li nga jëf fi ne ëllëg ay jëmm lañ ko def fi ne wax jeeg xalaat yeeg yëpp. Ma wajadu ma amilu xaadiran, maanaam jëf ji ci moom lépp dañ koy teewal yowmal xiyaam. Loolu moo tax yowmal xiyaam beneen monde la boo xam ne bokkut ak suñ adduna bi. Yonte bi nag monde boobu lañ ko ubbil rek mu cay dox ak ñoom nag. Nee na li njëkk def mooy dañ may indil benn jenn daaba joo xam ne keroog laa ko mës a gis. Mbindeef la moo xam ne nee na moom la ñuy wax buraaq. Buraaq nee na àggul ci fas te weesu na mbaam. Nee na ñu ne ma waral fii. Nee na bi ma ci waree itam Jibril yor maanaam nekk ci wetu ndeyjoor gi, Mikaayil nekk ci wetu càmmoñ gi, wala boog waaw wala boog sawaan bi itam, maanaam Jibril ak Mikaayil daal ñoo seq daaba ji. Nee na di ko wamat. Nee na waaye muy fas muy lu gaaw loo xam ne nee na fi ne maanaam fa sa bët yem rek fa lay teg tànk ba, beneen tànk mu tegaat ko fa sa bët yem, nga xam ne doxinu li ñuy wax gaawee lumière daanaka loolu nga xaw mën a nat. Masalan fa boo maanaam bu fi dara nekkutoon fii, bu fekkoon dara nekku fi nii, fa sa bët yem ci àll bu foofu lay teg tànk bi moom. Maanaam nga xam ne simila ak saala mën na cee 2 seconde mën na cee wër adduna sépp. Waaw, nee na noonu la doon doxee, dox bu gaaw. Waaye nee na ci bi muy dox itam lu baree bari daa xew ci yoon wi. Bokk na ci mooy bi ñuy dem nes tuut, dañoo dox nes tuut rek ñu seen mbooloo moo xam ni xam nañ leen ci giir arab yi lañ bokk, seenu gileem réer ñu di ko wër ci àll bi. Fekk fañ nekkoon it teg nañ fa ndox moo xam nañ ko muur. Yonte bi nee na ñu may ma wàcc naan ci ndox moomu, naan ndoxum gaañi muuraat ko na ma ko muuroon dem. Loolu tegtal lay doon ci bu fekkoon mën nañ ko nettali bu nee ba ñibbisi fi ne loolu bokk na ci la ma wax waa Makka ne leen diw sàngam ak diw sàngam seen gileem nga réew réer fañ nekkoon seen ndox ma maa ko naan. Ñooñu ñëw ñu laaj leen ñu ne ah waxtu sàngam de suñ ndox mi daal muur nañ ko dem gis ñu naan lépp te muuraat ko nañ ko muuroon xamuñu lu ko naan. Maanaam loolu benn la ci tegtal yi nga xam ne moom la ñuy xamee ne li mu wax wér na. Nee na ci loolu nee na biñ doxee tuuti ñu àgg ci suuf soo xam ne dafa bari ay tàndarma yu bare bare bari. Jibril ne ma wàccal, ma wàcc, mu ne ma julli ñaar rakka, ma julli ñaar rakka, mu ne ma nan yéegaat, mu yéegaat ci fas wi.
Mu ne ma xam nga fi nga doon jullee? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma foofu mooy Yasrib, foofu ngay gàddaay jëm si, mooy Madina. Madina ak Makka 500 kilomètre la fi ne. Nee na ñu doxaat tuuti, mu ne ma wàccal, ma wàcc, mu ne ma julli, ma julli ñaar rakka, mu ne ma nan demaat, mu ne ma foofu fa la mooy garabu Muusaa ga ca Madiyan, ca Madiyan, dëkk bu ñuy wax Madiyan, nga xam ne fa la Suhayb bu nekkoon, Muusaa fekk ko foofu, garab ga mu wéeru woon doon kiyal ñaari xale yu jigéen ya, wutal doon leen tànqal ndox, garab googu mu fa nga julli. Ginnaaw bi itam mu wàccloo ko ci beneen bërëb boo xam ne dana ko foofu la Muusaa doon wax waxanteeg boromam, mooy tuuru Sina. Ginnaaw bi itam nee na mu wàccloo ko ci beneen bërëb boo xam ni dana ko mooy baytu laxam, fa la Isa juddoo. Noonu la ko toppee. Nee na nes tuut fi ñu bi ñuy dox nii, bi mu waree ci kaw buraq, nee na nes tuut ma séen maanaam mbindeef mu ñàng, mooy koyul jinne, loo xam ne nee na mi ngi yor maanaam sawara wu rëy wut si ma, bëgg ma ko maanaam bëgg a dal sama kaw ak sawara yu mu yor. Nee na Jibril ne ko waxal baat yi, wax loo ko ay baat yu gudd la: qul a'udhu bi wajhillahi alkarim wa bi kalimatillahi tammati allati la yujawisuhunna barrun wala fajirun. Xëy na ñu bari dégg nañ ko ba tey. Nee na ba ma ko waxee ba àggal rek la waa ji këpp, ñu koyul jinne li këpp daana fa le. Yii nii mas na ci dégg lu bari, mooy jinne yi ak yooyu noonu, bis booy muslu ci suñu borom tabaraka taala duñ la mënal dara. Boo dem seytaane yii nii fi ne booy muslu ci Yàlla duñ la xam nga boo gisee ci lislaam fi ne lenn lu ne am na muslaay. Fay booy dugg ci wanag yi nga xam ne dañuy wax ne fa la seytaane yi dëkk masalan, booy dugg ci wanag am na looy wax. Fi ne la loolu suñu classe yi kenn waxatu ko, da ngay jekk rek tëll bunt bi dugg faj faj. Moo tax bi seet nga gis nit ñi wér di xel yoo xam ni kenn du la mën a faj, parce que jinne ay mbindeef la yoo xam ne ñoo nu ëpp te ñun ñoo ñun a dëkk. Te itam yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu laa tarawnahum, ñu ngi nuy gis te gisuñu leen. Dëkk kër gi nga dëkk fa ngay kii, fi ngay lekkee, fi ngay lekke. Yonte bi nee na boo duggee ci kër gi masalan, boo waxut bismillah ba ngay dugg, jinne ji day xam ne fii de mën nañ fee fanaan tey, jinne seytaane yi dañoo xam ne fii mën nañ fee fanaan tey. Boo sukkee ci ndab li boo waxut bismillah ñu ne ah nan ñëw xéewal tey am na, waaye boo nee bismillah ne ñoom ñëpp ñu daw, dañ naa fii kenn mënu fee fanaan. Maanaam boo sukkee ci ndab li boo nee bismillah ñu ne kii kenn mënut a bokk moom daal daw. Masalan moo tax lislaam li mu digle lépp lu am solo yu mat a kii. Damaa xam ne boo toppoon net li bi nii day gudd, waaye yonte bi nee na dañoo dox nas tuut, ñu gis nit ñoo xam ni dañuy bay léegi mu ñor léegi ñu góob ko léegi bayaat léegi. Ne ma ne ko waaw Jibril, ñii moom ñu mu doon moom nga xam ne moom fi ñu saase la ñuy bay moom day daal di sëq léegi naat bu ñu daal di koy góob léegi mu daal di daal bayaat léegi, maanaam fa saase ni ma ne ko daal lii moom kenn xamu ko lii lu mu doon. Mu ne ma ñii daal mooy ñi nga xam ne Yàlla da ci jublu ñi nga xam ne dañuy jihaat ci yoonu Yàlla, seen tuyaaba ni ko Yàlla fële nii rek la. Mooy benn bu baax bi ñu def jihaat ci yoonu Yàlla, la ci jiitu mooy xamle dina Yàlla ji. Alladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana, booba ca Makka la wàcc, te booba jihaad xeex bi, te jihaad bu ñu ko waxee jàpp ne xeex rek teg, fekk jihaad ci xeex mooy li mujj. Jihaad la ci jiitu mooy xamle dina Yàlla ji, loolu mooy jihaad bi gën a kawe. Bu gisee ndax aaya yi wàcc Makka te wax ci jihaad yépp, jihaadu maanaam xamle diina ji ak jàngale la ci Yàlla jublu fi ne. Moo tax gis nga yonente yi Yàlla gën a fonk ak gaa ñu baax ñëpp ci njàngale diina jooju ak di ko leeral rek ci lañ ne. Jibril xamal ko ne ko ñoom lu baax liñ def donte benn la, Yàlla da koy fula ko fula ko fula ko fula ko fula ko ful ba mu bare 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 bare. Ma sant tey ci misaal Sëñ Tuubaa Seexul Bamba radiyallahu anhu wa ardahu, toujours sixaar bii mu def nga xam ne bootul kenn ci suñ maamaati maam yi fi ne moo ko jàngaloon, moo ko jàngoon, jàngal ko keneen, kooku jàngal ko ay junni junni nit, mu jàngal ba Sëñ Abdourahmane, mu jàngal ko lu kenn xam. Masalan lam ci am ci tuyaaba kenn mënu ko xiyaas, kenn mënu ko xiyaas. Maanaam la ko ci Yàlla defal, rawatina nag moom ba mu koy def positif, ba mu ko defee xol bu sell ba, maanaam kenn mën la wax darajey loolee noonu. Moo tax jëf yi noonu la ko Yàlla fule. Yooyu nag la ko Yàlla doon wan yu bare bari. Yaakaar naa damay taxaw, damay bañ a continuer ci maanaam bu ndax loolu lépp ci suuf la ko gisee. Ba ne ba may Baytul Maqdis nag, foofee nag la yonente yépp daje foofu. Ne yonente bi ne damaa dugg rek jekkee gis yonente yi par kenn kenn dikk, ñaar dikk, ñuy dikk par kenn.
Ku ñëw julli ñaar rakka toog. Waaw, ku ñëw nee na toog. Nee na ba ñëpp dajee, ba ñëpp dajee, mboolem ku Yàlla mos a yónni ci kaw suuf, Jibril ne ma doxal. Nee na ma jiitu. Nee na bi ma jiitoo, jiite leen ñoom ñëpp nu topp sama ginnaaw ñu julli. Loolu suñ doo wax na ko ba tey fa wal anbiyaaw wa kullul mursalina maan taallamu minhu aadaabal ibadaati. Loolu wax na ak yeneen yu bare bari. Xat mi ngoog foofu itam dañ faa def ab ndaje mu rëy, ñu tàmbali laajante ak wàqante lu bare bare bari loo xam ne xew na fa. Yàlla dogal maanaam nag mu doog faa jóge dem ci kaw asamaan si. Asamaan su njëkk sa, asamaan su ne ak kam fay fekk. Wax nañ ne asamaan su njëkk si ma ngi fa fekk Sayyiduna Adama alayhi salaam. Moom it ba mu fa ñëwee nee na da ko fekk moom Adama mu toog ci garab. Nee na bu xoolee fii xaqtaay bég lool, bu xoolee fii daal tàmbali jooy jooy. Ma ne waaw góor gi moom lu ko dal ni Jibril ne ma kii mooy Adama, sëtam yi ñu baax ñi ñoo nekk ci wet, ñoom lañ koy wan ci wet gi, ñu bon ñi ñu koy wan ci fii. Nee na bu xoolee ñu baax ñi day bég xaqtaay bég, waaye bu xoolee sëtam yi nga xam dañoo dem nar dem sawara ci mbon, nee na day tàmbali nag di jooy. Noonu loolu la fay def. Nee na itam mu nuyoonteeg moom, saafaanteeg moom, mu ñaanal ko Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ba mu dem ci asamaani ñaareel sa, fa la fekk Yaxya ibnu Zakariya ak Isa ibnu Maryam, ñoom it mu saafaanteeg ñoom. Jàll asamaani ñetteel si, fa la fekk Sayyidina Yusuf. Ñeenteel ba fa la fekk Idrisa alayhi salaam. Juróomeel ba ca la fekk Haarun rakki Musa alayhi salaam. Juróom benneel ba ca la fekk Musa ibnu Imran, Sayyidina Musa. Sayyidina Musa moom ba yonte bi ñëwee Musa fanteeg moom, ba yonte bi waaj a jàll dafa jekkee rek jooy. Ñu ne ko waaw sëñ bi looy jooy? Mu ne man damaa xam ne li ma kër kër lépp ci àdduna, te kii sama gannaaw la ñëw nar ma ëpp ñum jubbanti, maanaam ñum ay nar ma ëpp mbooloo moo xam ne dañu jube ci moom. Loolu des ci dégg ne maanaam fi ne gaañu baax ñi mbooloo mi topp leen ñoru leen, nit jube ci ñoom moo leen ñor. Loolu nag lu mu gën a bari fi ne ci la sa dara ji gën a yëkkati ko. Ci misaal gis nga Sayyidina Muhammad yomal xiyaam ne yaa ne moo fa ëpp mbooloo, moo tax moo gën ci yonente yi. Yeneen yonente yi daa am ñoo xam ne day ñëw fa ma wajadna xayra fiha xayra baytin minal muslimina, ni ko Alxuraan waxee. Masalan day am ñoo xam ne genn kër rek lañ topp, benn nit ñaar nga xam ne ñëw ànd ak kenn nit, ñooñu xam nga ñooñu gën a néew daraja ci yonente yi. Mi ngoog moo tax itam Sëñ Tuubaa itam mi nga xam ne dafa doon yonente bi, murit bi nga murit bu bëgg sëñ bi maanaam bëggal Sëñ Tuubaa amul lu gën a kawe fexe ba maa nit ñi nga xamal leen la Sëñ Tuubaa nekkoon daa ca woote jëm ba ñëw topp sëñ bi ci njub boole ci. Maanaam mbooloom xël-xël jeeg coow lii nii amul solo. Mooy Sëñ Tuubaa Sëñ Abdurahmaan wax kam man yuraddidu bamba bamba wala yuharriku saakinan fii nahjihil marsumi, maanaam bamba bamba jurul jeex te yow ak njub nekkoo ci li sëñ bi wax doo ci def dara. Loolu ilaa yawmi diin yaa sëñ bi day ni gën a sore bi ne yaa ngi jëm fii sëñ bi nekk fe te ngay daw di maanaam amut lu gën a ëpp solo nga xam ne moom Sëñ Tuubaa ci moom da ko daa wax sax. Maanaam wax nañ ne bi mu nekkee fii ci ceeb laat ci moom moo ko nettali sax, wax ne bi mu nekkee Mauritanie jamono bi mu nekkee gànnaar mag ñam fa nekkaloon coono wa daa metti ak mettit wa ak tumuraan guñ fa tumuraan, ndax booba lu ñëw sëñ bi joxe ko duñ lekk. Ba pare jamono yooyu xam nga feebar yu bari Sëñ Tuubaa booba xam nga wér dal na ko fa goo xam ni àgg na ci yëngal aw dara ci yaram mënu ko, te fuñ nodde mu ne bërit bëgg a dem julli ji, nga xam ne yow mujj waa dëkk bi ñu ne léegi ñu maase ci ne bu kenn nodd nan koy wax ci suuf, buñ jullee ba noppi leeral ko ne ko ndax moom foo nodde mu bëgg a dem te moom fii ne ñëpp ko yërëm ci ngir wér di. Coono yi nag ba mettee daa am mag ñi ku ko xamal ku ko wax, maanaam ak booba lañ nekke woon nag, booba dañoo nekkoon ci jaamu Yàlla ak xeeti tudd Yàlla ak njàng moo xam ne sëñ bi du dakk waxtu ne. Coono boobu nag benn mag wax ca ak moom, maanaam ak lam leen doon liggéeyloo ñoom mag ñooñu, wax na ne sëñ lan moo ko daa nettali, dama indi maanaam rek. Nee na sëñ ba lam ko wax mooy dama bëgg yowmal xiyam, nee na yonente yi Ak gaañu baax ñi, kenn ku ne li nga doon def, li la Yàlla doon liggéeyloo ci kaw suuf, te mooy jubbanti nit ñi. Xam gaa yu baax yi li ñu fi indi du dara lu may jàngal nit ñi yoon wi Yàlla bëgg ngeen mën caa tegu. Loolu rek la ñuy xante woo. Loolu nag ku ci gën a réussir, ku ci ëpp ñoo jubbanti, yaa gën a am daraja fa suñu borom. Nee na yow Sëñ Tuubaa nag ne leen yowmal xiyaam ñooñu noonu kenn ku ne bu ñu la yëkkatee di wax li maanaam say daraja ak say may ak li nga def ci ab liggéey ba àggal, yëkkatewaat keneen. Nee loolu nag dama bëgg buñ ci àggee yonente bi alayhi salaam, bu ñu agsee ci moom, moom it day wax ne bala moo jóg moom yonente bi day wax mboolem gaa yu baax yi nekkoon ci biir diina ji daa tem tànn leen muy awliyaw yi jug, ñoom la ñuy yëkkati par kenn. Ne bu ñu leen yëkkatee wax la ñuy def ak la ñuy may ak lañ fi liggéey ba àggal, nee na keneen jóg. Nee na ma bëgg nag boo nee na bu ñu agsee ci man, nee na bala maa jóg yéen ñii ma doon jub, yéen ñi ma doon defar, yéen a njëkk tàmbalee jóg. Kenn ku ne kuñ ci yëkkati wax lam def ak lam liggéey, ñëpp yëm ko, keneen jóg. Nee day mujj waa maanaam ña fa teew ca jotaay ba ñëpp waaw ne waaw kii ki ñu woowoon ba léegi jógagul, waa këram yi jóg moom kooku ku mu doon. Nee na buñ fa àggee nag foofee ku mu fa féetewul féetewoo mu fenn. Loolu la Sëñ Tuubaa maanaam loolu mooy li gën Sëñ Tuubaa amut la ci gën a mag. Fexe ba la sëñ ba bëggoon, maanaam nga fexe ba mu leer ci bopp nit ñi ñu topp Sëñ Tuubaa. Yow bul yittewoo nit ñi topp la, maanaam faaw nga génne sa bànneexu bopp ci loolu. Mel na ne guddi na, xam naa romb nañ sa waxtu lu bari bari, waaye foofu la ñuy yem bu suba ak jàmm. Waxtaan wi itam xam naa lépp du mën a xaj ci jataay yi, ndax fi ne gis nga àgguñ ci gàddaay gi te fan yi jeex na, ñaari fan daanaka moo jeex, moo ci des wala ñett. Ginnaaw suba muy àllarba, sëñ maam Cerno moom sëñ moom maam baax mooy ñëw def jataay bi bu soobee Yàlla. Sëñ Seexu na itam dama xamut dana ñëwam déet, waaye waxoon nañ ko ko, waaye bu ñëwut nu àggale ko ba alxames nu waxtaan ci gàmmu ak yi nga xam ne fi la borom xam yi sukkandiku ci maanaam cëslaayi gàmmu ak it Sëñ Tuubaa moom digganteem ak gàmmu. Bu ko defee ajjuma bi kenn duñ def waxtaan, ndax bisu ma ñaanu Sëñ Abdu Xudoos gi lay doon. Bisu gaawu ba nag nga xam ne mooy bisu gàmmu gi bu soobee Yàlla moom dañ tàmbale 9 heures ba minuit bu soobee Yàlla. Bu ko defee sëñ bi sëñ Mbàkke fekk na ko fi, ñuy def bu ñu waxtaanee tuuti jàng xasida noppul ba minuit ñu tas jotaay bi dem ci penc ma, ndax penc ma fa la ñuy màggale. Noonu lañ ko fas yéene def. Ma jeexal rek ci li ma ko doon defee fan yëpp mooy Sëñ Tuubaa li mu wax ci gàmmu. Bokk na ci wax na ne fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad dafira bima yudiimu lbushara wala yulaaqi darara yawma istimaai l umami. Maanaam li ma wax fan yëpp maanaam wax yii ni bi seet nu romb ko nun, waaye maanaam riyaay bi duñ ko seetlu. Maanaam képp koo xam ni màggal nga bisub juddu yonente bi, màggal nga ko. Màggal gi mooy nga fàttali ko yonente bi ci sa xol, teewlu ko, jàng ci loo mën ci xasida ak alquran ak loo mën ci bernde nga def ko. Bernde yi sëñ bi wax na ne moo xam suukar yi te maanaam moo xam benn kaasu café nga jox nit, wala sa daraja àgg na ci nga mën a defar xéwal yu bare bare la xam yi mooy yàpp ak la muy àndal, loo mën a def rek ci yooyu noonu. Sëñ Tuubaa nee na maanaam mbégte doo dana sax fi yow, maanaam Yàlla dana la defal doo tàggali ko mbégte, maanaam waxtu ne ci xéewal ngay ne, maanaam waxtu ne ci xéewal ngay ne. Te itam bu ñu demee bis penc bu ñu fa nee ba ñëpp daje foofa, benn jafe-jafe doo ko fa am, doo fa am benn problème, ci sa jàmm ngay ne bañ àtte ñëpp nga dugg biir àjjana. Sëñ bi lii jar na loolu rek, jar na sëñ bi maanaam ñu nga bàyyi sa yitte jëpp di gàmmu rek. Moo tax Sëñ Tuubaa ni ma ko waxoon léegi ma dem mooy sëñ bi moom gàmmu maanaam ni nga ko fonkoon loolu sax danaa ci ñëw ci bu bés baa bu soobee Yàlla. Waaye gis nga sëñ bi maanaam lu mel ne xasida gi mu tënkee, maanaam dafa wax ne lin qaada fi taazimi mawlidi nabi maa laa yaraahu aqrabun wa ajnabi. Maanaam mawlid nabi mi màggal ko amee naa ci loo xam ne maanaam ab xarit ku jege ku sori, maanaam kenn mënul, maanaam ëmp na ñëpp. Loolu wax na ci lu bare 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 bare. Yaquudu li maa laa yakunu li basar Mawlidu afdalil baraya min bushar. Masalan Yàlla defal na ma ci màggal gi may màggal gàmmu, Yàlla joxe na ma ci xeeti mbégte yoo xam ni mbindeef mënatu ko am. Ndax la ko waral mooy pësteefu sëñ bi ak lam ko jaraloon. Sëñ Tuubaa bu gàmmu masaa jot, dañuy wax ne day am ñoo xam ne bu ñu masaa am lu ñu sàkku ci sëñ bi, dañuy bàyyi ba gàmmu ñëw. Bu gàmmu ñëwee loolu laaj mu jox la. Mbégte lay àndal moom ci boobu moo daa defari xéewal di ko jox ñi koy dundal. Waaw, di wax di tànn itam niñ koy defee yëpp dañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Yàlla defal tawfeex nu am nu bokk ci ña koy gàmmo te na ko Yàlla bëgg na. Sëñ Tuubaa wax ta'zimuhu bi sunnati, niin def dem ca penc ma yóbbaale say basang ak soxna yi ngeen dajaloo di waxtaan xawaare ba suba. Loolu ku ko def Yàlla na la du moom du muy métti métti. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.